Maa xàmmee kenn ndax xam nga ku la defaral xew mi te lii du tenue du mariage bi, lii fuddën bi la.
Génn fi.
Damaa fuddanu avec 15 tenues. Tailleur yi wër ma. Baye Modou nag moo fi jaar, Baye Modou Kane Masata Couture. Pour ñu nekk Europe, def leen nii, il faut ñu xool ma pour ñu nekk si Nabou Dash la. Nabou la kay. Dinaa leen man daw ma coow li, riir li, riir li, liw li, liw li, maa fi ne. Barke yoon bi, lii fuddën bi la. C'est pas mon mariage aujourd'hui. Tey c'est le henné. Je suis sénégalaise, je suis congolaise et malienne. Dans ma culture, on fait le henné accompagné de tes amis d'enfance. Depuis 1930, on est ensemble, accompagné de Nene, de Maimouna Ndiaye, de Nene Sow. Des filles que j'ai connues dans ma page, aujourd'hui on forme une famille. Papa yi fi ma génnee sànq ci verre rafet na pour ñu may suivre sur Snap. Baye Modou yaa ma def lii. Je ressemble à une glace.
Loo def nii?
Et j'espère que vous allez me déguster avec un petit machallah à côté. Je ne veux pas chat. Ngeen topp ma ci xew mi. Gis sama yaay, gis sama papa, gis samay bàjjan, gis samay géwélu juddu. Dinaa leen man duma émigré clandestin ci réew mi. Duma émigré clandestin ci réew mi. Jëluñu camion rek dugal ma ci ne ma Nabou Dash va au Sénégal. Sama maam Saalum Saalum ak kan la. Ki jur sama papa, ki jur sama yaay. Saalum Saalum ci baay, Saalum Saalum ci ndey. Dëkk Saalum tey ba Ñaseen. Ñaseen yi bëgg ma, Mbàkke Mbàkke yi bëgg ma, murid yi bëgg ma. Te fi mu ne nii nee naa leen man taalibe Cheikh laa woon, waaye damaa ñëw rek transformé wu nekk madame Mbàkke. Te gis nga góor day teral jigéen, yàgg naa leen koo wax, rëy leen bët, jigéen day rëy bët. Bu leen ko ragal, di nga xiif, di nga mar, di nga sonn, di nga dégg du sëy, waaye teel fi nga téye, xam ni dëgg lépp dëgg la. Di nga am góor bu la gis ci say nawle, sotti la ay millions sa biir koñ. C'est la maison de ma mère. Xam ngeen fi laa doon esnabee. Sama néeg baa ngi nii, ma chambre de jeune fille. Taxawaalu ma nekk ma appartement, kenn tëddeewu ma sànni sama wéene, kenn nga ci ko. Coow li bëri na nag, c'est parce que dama meilleur. Xam ngeen ni milliardaire ci réew mi loo takk da ngay taxawaalu amut. Na ñëpp tëjaat seen i tànk, réew mi dafa daans. Tëj seen tànk, fermez vos pieds.
Waay.
Tëjaat leen seen tànk, réew mi dafa daans.
Non, maa ngi dee.
Góor ñi baaxuñu. Ku ci bëgg am xew mi, toogal dans la chambre de ta mère, dans la maison de ton père. Artistes yi ñëw, ñaaxarañ loo doom lay Wally Seck, j'ai vu ta présence, ñëpp ñëw, ñëpp wër la, nga lang lang bu rëy, ànd ak say nawle, ànd ak say xarit. Xaaral ma raxasu ndax inde bi foog mu indil ma ndox ma raxas. Waxal ñu indil ma ndox doo xaaral ma yaay. Ana garde corps? Man ma garde corps, man garde corps ñu may ma ndox, may leen ma ndox, may ma sama jëkkër de.
Ñëwal.
Waaw, damay raxasu, may ma sama jëkkër de, moom bëggul ma takk, maa ngi takk.
Ñëwal, ku la génne fi nga nii?
Baye Modou yaa ma génne fii. Xaleen ma avancé. Dinaa leen aw ma biir, aw ma wiir, aw ma réew. Je suis une jeune fille te musuma sëy. C'est la première fois de ma vie ma xew lu toll ni. Damaa mer, dama mer. Li tax ma mer mooy dama daan jël affaire yi def ko à la légère. Lu ñu wax ma ne Yàlla baax na, toog di muñ. Muñatuma, sama crédit muñ moo jeex. I am on off. I cannot live again with the muñ. I change my mind. Now you give me, I give you. You don't give me, asalaamaaleykum rahmatullah. Sama yaay juru ku ñu toroxal, juru ku ñu tëj ci kër 4 weer, doo ko jox mu lekk, doo ko jox mu naan. Man damaa bàyyi ñëpp ba nga ñëwee sama kër, gaare sa oto ndax si koñ bii nga dëkk. Tey laay wax, damaa war a wax bu ma kenn téye. Yow laay waxal, xamal nga ne bés gi di nga ko am ci man. Sama kër gii nga ñëw, yolos yolos yeeg say yu ndaw ak sa poids bu faible, nga ñëw sama kër gi ne dama laa bëgg. Gis góor gu ñu indi ma 45 millions te ku dee ak sa bam indi ma kaay ma waat ko, ku dee ak sa bàmmeel. Ma bàyyi ñëpp, xool ma sa poids, xool ma la nga am, xool ma ni nga mel. Yow nan nga dëkkee ci koñ bi am appartement 200 solo ma moom titre foncier bi nga may yàq? Ban droit ngay am di ma yàq? May xuloo, ban droit nga am di ma yàq? Fekk ku toll nii, xoolaat ma yow, filmé ma, jugal nga filmé ma ci kaw ba ci suuf, jugal. Kii foog mu xam lu mu perte, jugal te dootuma dellu si. Xoolal monsieur Mbacke dafa plein loo na, large na, dëgër na këj. Fi mu ne nii xoolal nan ma sooree tey, wal ma ñëpp nu sooree ma na ma tikki, wal ma tikkee lawbe, wal ma tikkee man mun ma wax foog sama géwél waxal ma. Xamal nga ni yow di nga am bés bi ci man. Man du ma daw. I don't afraid, I don't go back, du ma delloo avance. Dëkk si koñ gi, am ñaari appartement, di louer appartement deux chambres, di fay chaque mois 350 000. Tu payes chaque mois 350 000 dans ton appartement.
J'ai ma maison. Nga topp ma, ma bëgg la, ma duma caaxaan. Nga takk ma, ma bëgg la. Sëy sa ndey, sëy say waa kër, lu ne defal naa leen ko. Lan nga ma fayee? Abandonné ma 4 mois ci kër, joxoo ma lekk, joxoo ma naan. Mais xoolal, je m'en fous de ça, ndax xamoon nga ni yow koñ bii maag yow tey ci guddi gii non déménager. Ñu laa ko jàppee ba 4 heures du matin bu koy tëdd nelaw naa nga xëyaat dolli wàcc, ndax tey fuddën bi dong la xëy mi ñëwagul. Xamoon nga ne di nga am bés. Maa mën, maa la mën, mën ka nga nekkal. Ki ma nekk moo la mën, mën ka nga nekk, ndax ku mën sa bàyyi moo la mën te defoo li mu def. Xaw mi mbasin laa solo nu brodé ko, ma yëguma li xew. Gor ñaa ngi fi, téye leen seeni tànk. Réew mi dafa danse na ñëpp téye seen tànk. Regroupement de famille, attrapage de jambes, bu dara dugg, bu dara senn. Fatt leen, fatt leen turu yi, fatt leen. Ku ci bëgg am xew, fattal sa turu. Maa la wax lii. Sama ndey gërëm na ma, sama baay gërëm na, ñu ngi ci kaw. Damay laabaan leen di invité naa leen lépp, dama leen koy wan en direct. Sama yaram dafa tàng parce que doomi góor laa, kenn du ma toroxal. Fu muy waxatee kii, fu muy waxatee?
Benn.
Ban làkk ngay làkkati?
Benn.
What going to say? What are you going to say now? You sorry? It's too late. You sorry? It's too late. Madame Mbacke is here. Madame Mbacke is here. Mbacke yonent bi is doon. Wàccal caméra bi. Is doon. Ñu naan xoolal, bye bye. Mag yow tey ci guddi gii non déménager. Ñu laa ko jàppee ba 4 heures du matin bu koy tëdd nelaw naa nga xëyaat dolli wàcc, ndax tey fuddën bi dong la xëy mi ñëwagul. Xamoon nga ne di nga am bés. Maa mën, maa la mën, mën ka nga nekkal. Ki ma nekk moo la mën, mën ka nga nekk, ndax ku mën sa bàyyi moo la mën te defoo li mu def. Xaw mi mbasin laa solo nu brodé ko, ma yëguma li xew. Gor ñaa ngi fi.